Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, maa lay dégg.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku la jëw kii Omar Cissé.
Waaw.
Omar Cissé kër gi Besun.
Capital Ñombaat.
Omar, xanaa fa nga nekk si lal.
Waaw.
Ah, mbaa jàmm rek la.
Ndax noos rek noos.
Déet Omar, xanaa sa dëkkoo Saalum.
De bu ma dëkkee Saalum nag.
Wala waxoon da ngay noos.
Damay noos waaw.
Wala fa nga mujj tuxu si Ndakaaru léegi ban.
De mukk ndey Yàlla tere.
Waaw déet déet, du dégg tere yow damaa xam ne yow ren wax ngeen ne gerte amul, dund amul, ba nit ñaa ngi jaay jur gee nang nga ne yow yaa ngi noos, man ke loolu moo si
Yow ku la wax ne nit ñaa ngi jaay jur geeg nang.
Déet waaye man amul lu mu di daw, dama la laaj, dama ne la.
Waaw.
Dama dégg na ñu bari ren ñàkk nañ gerte ba jur gi ñii ngay jaay, ñii ngay def nangam. Xam ñu tuxu nga ne yow yaa ngi noos.
Koo gis mu tuxu seen dëkk fa am ñu
Waaw man Omar waxuma la waxi suñu dëkk, dama lay laaj. Dama ne
dama lay laaj de, man dama lay laajte di.
Waaw man na ko may na ngeen def laa wax.
Sant sama baay.
Ah.
Sant sama baay.
Yaa ngi sant sa baay Omar, sa baat bi sant Omar, yow fa nga xaw a ragal koor nag.
Donc man na koor moom kii Xama ci maslaa moom.
Waaw. Ah, ñemewoo ko de.
Ragalu ma ko de, waaye nag xama ci maslaa moom.
Ah, maanaam yow jaamu Yàlla daal yu bëri mën nga ko kii, waaye koor moom doo si kii lu bëri.
Koor daal moom maa léegi leen.
Waaw.
Ñàkk a lekk ñàkk a naan boole koog coow loo bëri moom.
Waaw, yombul. Man sa woote bi sax du lool, ndax xam nga ñu bëri am na ñu joxe sukar si koor te yow da nga ko daan def année bu jot. Man na ren si ginaar dàq jàpp yow ma gis nga doon wane sa kër.
Waaw.
Ñun de si lañ bëgg ren, xaw ma nag nu ñuy def ba jot, xaw ma si Alaaji Amadou Gueye ngay jaar, xaw ma fu muy jaar.
Ganaar yi ma xam ne faa ko lekk.
Ah Omar, bu sëñ bëggee nag, bu sëriñ bëggee.
Waaye sëriñ ñëpp lan.
Waaye déedéet, waxuma la man, dama ne yow ganaar yi nga am da nga koy lekk, xanaa amoo sëriñ yow wala amoo ñeneen ñoo ko war a mën a jox.
Ndax amoo sëriñ.
Waaw.
Sama baay mooy sama sëriñ.
Yow waxuma la ay sama baay, yow nit da laa wax farata nga dugg. Waaye déedéet, da ngaa déglu.
Ma xoolal bu ma fontoo yow gannaaw laa yow ma yow.
Waaw, waaye déedéet, lan mooy sama baay sama sëriñ? Loolu mooy wax ne Omar, ku nekk am na baay te am nga sëriñ.
Ma ne. Yow kan mooy sëriñ?
Waaye déedéet, du keesa yow kan mooy sa sëriñ, dama ne la ku nekk am na baay.
Kanaa la waaye ku ne am na baay, man kay dama yaakaar dafa nga am baay moo tax.
Ah, loolu mooy waxi lan moom.
Déet, soo bàyyi sama sëriñ nga ra xut-xuti. Kanaa yow fa nga amul baay.
Déedéet déedéet, man xut-xutuma, dama ne la.
Yow kay xut-xuti ngay def.
Jàpp yow ma gis nga dégg nga wax kera. Si lañ bëgg nu ñuy def ba mën cee jot.
Ma ne la ganaar yi faa ko yàpp.
Ah Omar, yow jullit ak morom ko xanaa dégg ko lu ñu wax si jullit.
Li ñu wax ci jullit.
Ah moom kay li nga bëgg sa bopp ngay bëggal ñëpp kay, bala ngaa kii kay nga seet ñeneen ñoo xam ne kii xaajo na nga jox leen ko yow.
Léegi maanaam jox la ganaar yi mooy tax ma do jullit.
De ah waa si la bokk de, bokk na si mandarga yi de.
Léegi banaa jullit gi.
Ah.
Banaa jullit gi pour bañ laa jox ci ganaar yi.
Ah Omar, tiyaaba, Omar, tiyaaba duñ ko xeeb de.
Jëlal tiyaaba ji.
Ma ne ko tiyaaba duñ ko xeeb de.
Jëlal tiyaaba ji.
Ah, na ngeen def baa yéen ci jàmm ba.
Maa ngi sant sama baay rek.
Ah alhamdulilah, naka yitte ma ne.
Waaw.
Dafa am benn xibaar boo xam ne dama ko dégg Saalum.
Muy xabaaram lan?
Muy xibaar sant Yàlla si ñi nga xam ne mooy woy jëfandee, ma yàgg ko taxaw di ko wax di ko kaas. Te ma jàpp ne nag wa ma da ngaa déglu rek wax bu yegg ñaawagut. Dama dégg na dugub ren mu ngi ci 35 jàpp 36 jëm 40 dërëm.
Waaw.
Ma yàgg a taxaw di wax ne lépp lu ñu bay dafa war a mën a yomb ndax ñëpp war cee mën a gis seen bopp.
Waaw.
Waaw, léegi nag yow ndax loolu noonu yegg na foofu ak kii noo ko kiyee?
40 dërëm da am na.
Ah, 40 dërëm bëriwul.
40, waaye loolu kenn du ci jaay sa dugub ji di.
Waa di xama dugub amul fere.
Dugub amul la.
Ah yow kilo dugub nga yóbbu def ko ci hectare, dugub amul fere.
Kewa. Kewa.
Waaw, man kay yore laay déglu.
Dugub daal sëñ bi kilo 350 400.
Ah déet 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 Omar. Omar, dugub amul fere.
Baaxut.
Dugub xam la yow fas yu laan bayee ko bon daanaka bayetu yow sa tool yi boo xoolee sa fas yi gis nga fas yi nu mu toll nu mu rëyee daanaka yow booy waaye bay.
Waa léegi nag.
Waaw.
Loolu danaa la ci yóbbu ci yoon.
Waaw déet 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 Omar.
Waaw déet, danaa la ci yóbbu ci yoon.
Waaw, lu tax nga maa yóbbu ci yoon?
Ndax yow da nga ñëw sama kër dugg sama tool laa filmer sama fas yi.
Déet déet, waxuma la loolu, dama ne la yow sa fas yi bayetuñ ndax avant ngay bay da ngay yóbbu machine nga dem gratter def kon fas yi lu ñuy liggéey.
Waaw, gratter lan?
Du da ngaa jël sa machine gratter sa tool yi.
Waaw boo gratter Waaw, léegi déet fas yi da ko doon ji kuy ji du fas yi ji.
lu ji kon kay. Waaw, dama ne fas yi doog a ji xam na machine yoo xam ne ñoo ji, dama ne la dugub léegi amatul fere, fere yi xamoon jur gi daan sonn amatul léegi, kon dugub ji war ngeen ko.